Asalaamaaleykum. Bon, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Ñu ngi fii, bon, toujours Bayax. Bon, comme ça di leen présenter li ñu fi am rek quoi. Ay terrain yuy jaay 150 mètres carrés. Bon, ci site bi ñu taxaw nii. Waaw, site bi moo nekk nii. Am na ñuy fondation, am na ñoo xam ni bon ñu ngi yëkkati nañu ba raser, am na ñu tuxu aussi. Ndox mi ñëw na, bon, courant bi ñëw na. Fii si Bayax la, rond point bi. Boo jógee Tëngéej, boo fi jaaree da ngay agsi. Boo jógee Kayar noonu, même boo jógee kilomètre 50, boo ñëwee si rond point bi rek da ngay agsi, incha Allah. Boo ñëwee ñu, bu dee terrain nga bëgg, bon, soo ñëwee ñu jaay la. Am nañ fi terrain yu baax daal, macha Allah, terrain yu wóor, njaay mu assuré aussi. Waaw, fii si Bayax quoi. Bon, site bi mooy fii ñu taxaw nii, fii ñu nekk nii. Gis nga, macha Allah, courant baa ngi ne lay ngay seen, ndox maa ngi fii aussi. Terrain yu baax, bon, ay prix yu abordable daal fii si Bayax. Ku ci bëgg daal, boo ñëwee, incha Allah. En tout cas dañ koy jaay daal, mu ngi nii. Non, du taa, vraiment du taa. Fii moom, bon, joor la, joor la, suuf bi yëpp joor la, deg joor la. Gis nga lu mu taw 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 taw, bu lu mu taw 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 du taa. Wax dëgg Yàlla, fii moom du ban, du taa de, macha Allah, du indone quoi. Fii moom bu xëyoon di taw suba ba ngoon jot, bu ngoon jotee buy sewet rek, bon, ndox mi di dem. Waaw, vraiment site bu neex la nag, fu neex la, gaa yaa ngi fi daw di ñëw. Waaw, non, soriwul aéroport bi, aéroport Diass bi nii soriwu ko, parce que Bayax léegi milieu boo la boo xam ni boo bëggee dem Dakar jaar fi, boo bëggee dem Kayar, bon, soriwul fii ba Noto soriwu ko. Bon, boo même boo jaaree 50 da ngay agsi. Boo jógee Thiès aussi tamit yoon bu accessible la. Bayax moom yaakaar naa ni bon siiw na daal, siiw na fii ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla, terrain yu baax nag moo fa nekk, yu baax, dëkkuwaay yu baax, wax dëgg Yàlla, macha Allah, fii si Bayax. Même aussi bâtiment bi, waaw, même bâtiment bi ma jàkkaarlool nii, bon, si njaay mi la bokk, dañ koy jaay moom tamit aussi. Liggéey nañ ko ba mu rasé, waaw, kuule rek moo ci des. Bâtiment bu mag la. Bon, am na quatre chambres si biir ak salle de bain ak douche ak waañ ak fosse boo xam ne liggéey nañ ko ba pare. Am na salon bu mag aussi ci biir terrain bi, des na tuuti ci kanam cour quoi. Waaw, ñu ngi koy jaay, si njaay mi la bokk. Waaw, borom moo ko commencé woon ba fii, mais xam naa dafa dem ba si biir, bon, soxla tuuti xaalis rek, mu ni daal su gisee, en tout cas da koy jaay daal, da koy jaay, daf ko bëgg a joxe daal. Waaw, mu ngi fii si Bayax, milieu bu baax daal, milieu bu baax, macha Allah. Ku ñëw daal, incha Allah, bu dee terrain rek moom, soo ñëwee ñu jaay la. Su dee bâtiment nga bëgg boo xam da ngay eggali ñëw dëkk, soo ñëwee ñu jaay la. Ñoo ngi fii si Bayax toujours quoi. Tool bu baax a ngi nii fii ma taxaw nii exact. Tool bu baax la, bu accessible, boo xam ni rang-rang bi dafa ñëw. Boo wàccee ci tali bu ñuul bi ay 300 mètres nga agsi ci tool bi. Am na rang-rang ba agsi si tool bi. Tool baa ngi nii, gis nga, fees dell ak ay mango. Tey soo ko doon xayma, li fi ne si ay mango war na mat ay 200 pieds wala mu ëpp ko. Waaw, tool bi nag, bon, dañ koy jaay. Waaw, dama koy jaay. Mu ngi fii ci Sancu Daara, bon, kilomètre 50 route de Kayar. Waaw, tool bu baax la, macha Allah. Bon, fii soo gasee teen am ndox, en même temps ndox bi pour nga indi ko fii, tuyau bi mën na ñëw. Bon, lac de Guiers bi aussi boo xëccee mu ñëw quoi. Waaw, macha Allah, soriwul dëkk bi daal, mu ngi ci ginnaaw dëkk bi. Tool bu baax la, tool bu baax la, dañ koy jaay. Mu ngi fii ci Daara, bon, diggante Daara ak Bayax, bon, 2 kilomètres fii ak Bayax quoi. Tool bu accessible, macha Allah. Waaw, surface bi, bon, mu ngi toll si hectare bi daal, manqué na tuuti tuuti la hectare bi manqué. Waaw, vraiment neex naa ñëw aussi. Da ngay dawal sa oto ba dugg si tool bi. Boo wàccee tali bu ñuul bi fële, da ngay dawal sa oto ay 300 mètres wala 400 mètres à peu près, rang-rang la ba si buntu tool bi. Li ko wër lépp, gis nga, ay tool la, ay poulailler, bon, ay tool yu am ndox moo fi nekk. Bon, ay jardin yu baax daal, tool yu baax, macha Allah. Mu ngi fii ci Daara, ah, Sancu Daara ba léegi toujours fi lañ nekk nii di wane tool yi ñu fiy jaay, macha Allah. Am na fu ñu jóge léegi, ñu ñëwaat si bii ñu taxaw nii quoi, moom laa wan ginnaaw nii. Bon, moom itam tool, macha Allah, bu rafet la. Am na ay garab si biir, ay mango, am na ay citron si biir. Bon, benn côté bi am na mur clôture, macha Allah. Moom tamit mu ngi si kaw rang-rang, da ngay daw sa oto ba agsi.
Bon, soriwul dëkk ba. Waaw, dëkk ba moom it, bon, soriwul tali bu ñuul bi aussi. Waaw, tool bu accès la, bu neex a ñëw la tamit. Bon, Santhiou Daara nag, bu ñu leen koy wax, mu ngi si, bon, route de kilomètre 50. Soo jaaree 50 da ngay ñëw, soo jaaree Bayax aussi da ngay ñëw. Bon, trace boobu moo jëm Kayar aussi. Waaw, ñu ngi koy wax Santhiou Daara. Bon, tool yu baax moo fi am, macha Allah. Bii tamit, bon, si yi ñuy jaay la bokk. Waaw, ci tool yi ñuy jaay ci la bokk. Mu ngi si kaw rang-rang, da ngay daw ba egg si. Tool yu baax la, macha Allah. Li ko wër lépp ay tool la. Gis nga fii gars yi, bon, ñu ngi ñoom ñëpp ay poulailler lañ def, ñii ay tool lañ fi def. Lu nekk ngi si biir tool yi, lu nekk ngi si biir tool yi. Bii daal bokk ni si nga xam ni moom tamit, bon, dañ koy jaay quoi. Mu ngi fii ci Santhiou Daara. Bon, kilomètre 50, soo jaaree Tëngéej, Bayax ngay génnee. Boo jaaree 50 aussi, mën nga daw ba agsi. Waaw, tool bu accessible la. Bon, tool bu neex a ñëw la aussi. Mën nga fi def sa bâtiment si biir parce que, bon, soriwul dëkk bi. Mën nga fi dëkk, def fi sa tool. Te franchement fii am na sécurité aussi. Vraiment lu nekk la fi gars yi di def fii. Am na ñoo xam ne dañuy jënd tool fii, def seen nag si biir, ñii poulailler la ñuy def si biir, ñii ay xar la ñuy yar si biir. Te vraiment zone bi moom neex na lool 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 lool, neex na lool te am na sécurité. Ñu ngi fii si Daara ba léegi, Santhiou Daara, di leen présenter tool yi ñu fiy jaay quoi. Bon, Santhiou Daara nag, soo ko déggee, mu ngi si kilomètre 50, route bi jëm Kayar. Bon, soo jaaree Tëngéej, boo ñëwee ba Bayax ngay jaare ñëw Santhiou Daara. Digganteem ak Bayax 2 kilomètres la. Waaw, ñu ngi si tool yi ñuy wane fii daal, mooy yi nga xam ni si, bon, moom la ñuy jaay fii. Tool yu baax la, yi am ay mango, ay garab, y a tout ça ci biir. Waaw, diggante tool bi ak tali bu ñuul bi ay 400 mètres wala 500 mètres rek. Te am na rang-rang ba agsi aussi. Am na rang-rang boo xam ni mu ngi daw na ba agsi ci tool bi. Da ngay taxaw si kaw rang-rang bi, bon, dugg si sa tool. Yoon bu accessible daal, amul jàdd jàddaan, amul dem fenn. Waaw, tool yu baax daal lañ fi am yu ñuy jaay. Moom laa leen doon présenté. Bon, bii ma taxaw nii si la bokk. Waaw, ci njaay mi la bokk. Moom tam dañ koy jaay. Bon, gis nga yoon bu accessible la. Bon, neex na ñëw aussi vraiment. Waaw, te si diggante ñaari dëkk la nekk, mu ngi si diggante ñaari village. Bon, benn baa ngi féete côté bi, benn baa ngi féete côté bee. Mën nga fi def sa dëkkuwaay, def fi sa tool aussi. Bon, courant bi soriw fi aussi vraiment, ndox mi tamit noonu. Waaw, macha Allah daal, tool yu baax lañu am fii yoo xam ni moom leen doon présenté daal, yu ñuy jaay la. Bon, prix yu abordable daal, macha Allah. Ku bëgg daal tool bu baax moom, tool bu baax kese kese kese, soo ñëwee fii ci Santhiou Daara, ñu jaay la tool bu baax foo xam mun na def ay poulailler, mën nga bay loo bëgg a bay si biir. Suuf bu baax la, deg joor, suuf boo xam ni macha Allah, mën nga fi def, mën nga fi produire loo bëgg produire. Te fii am na sécurité, macha Allah. Gars yi ñu ngi fi yar ay nag si biir tool yi, ñu fi yar ay xar, ñu dafay def ay poulailler, bon, ay ganaar yëpp si biir daal. Waaw, bii nag ci tool bi ñuy jaay la bokk. Moom laa leen doon ñëwoon doon leen ko présenté rek. Bon, buñ gisee daal ko soxla, bii moom incha Allah ci ñuy jaay la bokk daal. Waaw, te tool yi bëri nañ fii, bëri nañ fii. Bon, loo bëgg ci tool am naa ko. 1 hectare, 2 hectares, hectare bu moyen, ku nekk ak sa prix aussi. Waaw, 5 hectares yu collé, yooyu yëpp am naa ko fii. Ay 2 hectares et demi ba 3 hectares, loo fi bëgg fii ci Santhiou Daara, tool yaa ngi fi. Soo ñëwee ma wan la, bu nekk ak prix am aussi. Yaay xool bi nga méngool rek, bi nga xam ni bon sa doole foofu la mën a yem, comme ça nga jënd boobu. Mais bépp tool boo si jënd daal doo ko rëcc, ndax suuf bi baax na lool, macha Allah. Mën nga si bay lu la neex, mën nga fa def investir lu la neex. Waaw, te lu assuré lay doon, lu leer naññi daal.